Xam ne fañ sant Yàlla, xamuñ feebari corona bu leen di tiital, moo tax ñu jóg di xare ne fa ñuy rey seen bopp by force. Kële kum do? Maa ko foogoon Monica, waaye du Monica. Nit ñi nga xam ne ñi nga ne Gambia feebari corona bi ñuy wax moo leen sori. Feebari corona bi ñuy wax déggu leen ko. Feebar bi de dégg na Sénégal ñu ne fa xam nit ñoo xam ne ñi nga xaw a fan te fañ bugg seen président bi jëri leen, ndax feebar bi ñoom fañ koy daw. Feebar bi de fa daw yaram te raglu. Dégg naa ci dëkk Chinese yàlla xewe de corona feebar bi le. Fi mu ne nit ñi ne Afrique nag te xamuñ feebari corona bu leen di tiital, moo tax ñu fuuy bay rey seen bopp si mbedd yi ne fa ñuy génne xare by force. Waaye nit ñi la repp nañ wala ku ci repp nag ne ngay génne xare ngir ne nga ne ci dëkk boo xam ne xamul feebar buy tiital nit ñi ba mel ni Chinese yi le fi ne ñu ngi tiit bay waaja dee ci seen feebari corona bi le. Ñun Gambia Yàlla yërëm ñu. Ñun Gambia xam ne xamuñ docteur, ñun feebar bu fa ñëw Yàlla traité ko, réew ma yëpp ay raat. Waaye Yàlla ñu yërëm rek ndeysaan. Ebola bi la sax bu mu génnee, Yàlla bu ko neexoon mu def Ebola bi mu génnee Gambia wala beneen dëkk, waaye Yàllaa ngi cuus beneen dëkk bàyyi Gambia. Ah, sori ñu. Ebola bi xew na ba génn, foog naa Gambia sax bokkuñ ci woon de, mosuma koo dégg. Ñun xam nga Yàlla fa ñu bëgg waaye bëgguñ suñ bopp. So beneen feebar bi la xew tudd corona xaw ma. Tubaab baa ngi nii toog si boos bi suma boor, sol masque bi ci xar kanamam bi, xam naa ne feebari corona bi lay daw. Man nag masque wu ma de, feebar bi ragaluma ko, faale wu ma dara. Feebar bi sax newut Scotland de, dégguma ko de. Tubaab bi waanee ko tax a sol corona bi, masque bi le. Ndax xaw ah xëy na mu ngi àgg Scotland de, maa ko déggu si news yi, xam nga du may déglu news lu bëri. Anyway, feebari corona bi ragaluma ko, waaye Gambia nga xam ne amuñ feebari corona bu leen di raatal wanaa dara, teñ fuuy di rey seen bopp, di reyal seen bopp seen bopp, ñoo ma jaaxal. Réew maa ngi si ne ci ay feebari corona yi kenn xamut, réew maa ngi ci façon feebar yu ne Yàlla di leen ko teg. Ebola bi la bi mu génnee, Yàlla mënoon na ko de Gambia, defu ko Gambia. Façon yi feebar yu bon yii Gambia mosuma dégg feebar yu bon yu fay reyee noonu di raatal réew ma de. Waaye ñun nag ñun ñoo bëgg a raatal suñ bopp. Suma yaay léegi laa doon wax ak moom nii bala maa génn, mu ne nit ña tànjee yeneen nit UDP ya tànjee yu ca bëri yu ne UDP ñoo ànd ci lii de, ñoo bokk si lii de, ñoo ci ne di xultu naan Adama Barrow nit ñi muy arrêté seytaane lay indi, bàyyi foofu mu wàcc. Nañ leen waxante dëgg, waaye nit yi UDP yéen a xëpp ci lii de. Moo nit yi UDP du ngeen ñu dalloo. Ma kooba lan suma nuus duma ko xaaja kooba, man feebar bi ma ko faale. Fi mu ne nit yi UDP ñoo xëpp ci ñuy fitnaal nit ñi ne na Barrow wàcc neex na xadi. Nañ waxante dëgg rek, duut ñëpp nag, waaye ñi ci xëpp yu nit yi UDP yi lañ. Yow si yow nu mu tuddati Sirif Cissé ko ba lakk yow. Sirif Cissé, sa bëñ yi ni muus mu si butu, sa bëñ yi ni joxab dugub. Sirif Cissé yow Sirif Cissé, lu tax nga ne yow bokkoo ci benn parti? Yow ngaa bëgg Barrow dem waaye bokkoo ci parti, te nga xamee ne taalab looya daaw ba ca Facebook profile ba ne jaww. Yow billahi yow yaa waane te confuse. Taxaw ma defar suma tuñ yi sax njëkk. Sirif Cissé, yow lu tax nga waane te confuse bañ di la jaale? Sirif Cissé su doosum yow nga mel ni ko ba lakk bu naan diwlin, sa bëñ yi ni muus mu sibbutu. Doo dem London ca dentiste ya ñu fe fixal la seen weñ yooyu, weñ yooyu ñuy fënd feer ci bëñi nit ñi noonu, ndax bëñ yi correct noonu duñ la ko fënd feeral sa bëñ yi ci kaw ak ci suufam, nit ñi am jàmm. Yow Sirif Cissé, yow Sirif Cissé, lu tax nga ne bokkoo ci benn parti? Yow ngay wax rek ngir Gambia, lii bokkut ci parti, li ngay wax is nothing to do with parti. Te ba nga nee ca digg UDP ma saf sa sàpp xamee na taali looya daaw ba sa profile ba. Yow Sirif Cissé wéetoo de, yow Sirif Cissé sa maas yi ñoo yàqal UDP, yéen a tax UDP du win. Barki Yàlla UDP du win, te yéen seen maas yi ñoo tax UDP du win. Ñëpp a ngi génn ci fi mu ne UDP mi ngir yéen, ñëpp a ngi support Barrow, ku buggutoon a support Barrow sax ngi support Barrow fi mu ne ngir ni ngeen di def Barrow. Xam naa ne Barrow dafa slow pour defar réew mi. Saka lopitaan yi, loolu laa ko sibee suma maas yi. Waaye suñ waxantee dëgg, yéen ni ngeen di def Barrow fa xëpp de. Ni ngeen di def Barrow fa xëpp, nañ waxante dëgg de. Nañ waxante dëgg de. Ni ngeen di def Barrow fa xëpp. UDP, dallu leen te jéggal nit ñi le. UDP, UDP, yéen da ngeen tax ba du ngeen masa do président ni réew mi le. UDP, wax naa leen ko ba sonn, faale wu leen ma. Yéen du ngeen mën a do président ni réew mi ngir seen yëf yu bon yi ngeen di def ak seen xol bu xañaan bi te soxot. UDP, seen plateforme yi neexu leen fa dara ndax ràccu naan soose yëpp a ngi jàppante, soose dinkendoo yi, doomi soose yu baax yëpp a ngi jàppante, yéen ngeen di ñàkk a jàppante, ñëw leen ñu jàppante xeex kii. Yéen yéen a tribaliste, yéen ñiy wax lii tribaliste ngeen te jaale leen de. Yéen ñiy wax nii jaale lañ leen te ngeen tribaliste. Tribaliste ngeen te jaale leen. Yéen du ngeen rus, du ngeen tiit, borom kër yu xam ni yéen xamee ay doom ne yëlënk taxaw ci Facebook bi le, ci seen plateforme yuñ jaale yi le, naan soose yëpp a ngi jàppante. All the Mandinka dinkendool, Mandinka dinkendool bee ye ñoo muta. Al man naa moolu ye ñiŋ Barrow bondi jee, al man naa moolu ye ñoo muta. He, moolu ye ñoo muta. Moolu ye jàppante. Jàppante fi mu ne ci siis ak soxot ak bon ak rey nit ñi la. Moo loolu ban façon ngi jàppante la? Sheriff Ceesay, su doo sum yow, yal na la xàqi Gambien yi le dal. Sheriff Ceesay, ne xàqi Gambien yaa ngi lay dal, moo tax sa jabar ju rafet jooja nga tàggoog moom. Sheriff Ceesay, sa jabar ju rafet jooja nga tàggoog moom, Yàlla may ko jëkkër ju la dàq 100 000 yoon te gën laa baax. Very good. Sheriff Ceesay, yow ngaa depressed ta stress, yow yaa raw Ami Jóob. Sheriff Ceesay, ngaa depressed ta stress, moo tax sa bëñ yi ni muus mu sibbutu. Sheriff Ceesay, saa woo ñëwee rek coppooral ci Facebook bu leen na nga ñeg sa bëñ yi ni joxob dugub, sa bëñ yu bëri yi confuse yi, bëñi Gambie yëpp a ngi sa gémmiñ gi. Góor giñ damm bëñam yi noonu, góor gi nga damm bëñam yi noonu, doo ko may bëñam. Sheriff Ceesay, góor gi nga damm bëñam yi noonu, kiñ kurfeñ ba bëñam yi jóoru noonu Gambia, ci sa démonstrate mi ngi ko yónni bañ rey ko noonu. Doo dem ñu buddi sa bëñ yi jox ko koom sa bëñ yu bëri yi nga mel ni muus mu jommi. Dosum Sheriff Ceesay, yow yaa toskare ta ràgg ta sonn. Yow Sheriff Ceesay, nga stress, sa jabar ju rafet ja la rawal naqadi. Sa jabar ju baax ju rafet ja nga fontoo ba mu raw raw la, moo la naqadi fi mu ne ngay ŋeeru tey dee ak naqat. Sheriff Ceesay, nga xam sax ma ne ci boosi tubaab yi sax bugguma yuuxu, tubaab yaa ngi dugg ci boos bi. Sheriff Ceesay, su dosum yow waay. Sheriff Ceesay, dinaa la defalati vidéo ñu suuli la. Gis naa sa vidéo démb bi le. Sheriff Ceesay, Sheriff Ceesay, yow lii lum do nit ñi ngay yónni ci 3 years jonteñ suñ demee seen bëñ ñi di ko damm di muy jóoru ci suuf, deret ji sang leen, yow nga toog ak sa bëñ yu bëri yooyu ni muusu dëmm. Sheriff Ceesay, xàqi nit ñi dana la rey. Sheriff Ceesay, sa bëñ yu bëri yooyu ni joxab dugub, ba pare nag ngay damm nit ñi seen bëñ ya, yow nga xam ne sa bëñ yu bëri yooyu toog. Hey Sheriff Ceesay, soxot nga walla. Yow sa bëñ yu bëri yooyu fi mu ne nii ko kurfeñoon ba mu jóoru ci suuf nag, na góor gu ga bëñam yu jóoroo dana la neex. Góor gu ga siiñam mi yëpp jóoru ci suuf. Eh Sheriff Ceesay, Sheriff Ceesay, yow fi mu ne soo tëddee nooy nelawee? Sheriff Ceesay, nit ñi ngay raylu nii Gambia. Sheriff Ceesay, métit wa góor googa xamee, métit wa góor googa xamee, barke salaatu fatiha àllaaxira nga koy nettali ji. Sheriff Ceesay, du la jig. Góor googa métit wam xamee du la jig. Sheriff Ceesay, yow nooy tëddee guddi di nelaw? Yow noo mën a waxee ne next month we are gonna come out by force after boo gisee góor googa bëñam yi siiñam mi jóoru ci suuf? Sheriff Ceesay, ay Sheriff Ceesay, soxot nga ta bon. Nga toog Angleterre yónni nit ña Gambia, Sheriff Ceesay, ñu génn ñu di leen rey, seen bëñ yay jóoru ci suuf. Sheriff Ceesay, ay Sheriff Ceesay, soxot nga ta bon te néeg te ñàkk yërmande. Sheriff Ceesay, foo jógee yow? Sheriff Ceesay, foo cosaanoo? Ban xeet nga jógee, Sheriff Ceesay? Sheriff Ceesay, yow sa bopp demal, demal mbëkk poli lamp sa bëñ yi jóoru. Génnal Angleterre, boo gisee poli lamp yi nga mbëkk leen sa bëñ yi jóoru. Sheriff Ceesay, sa bëñ yu bëri yooyu mel ni dëmm bu jommi, demal mbëkk ko mu jóoru, nga xam métit wa góor nga xam ndax yaa ko yónni. Nit ñiñ tëjlu noonu yëpp yaa leen tëjlu, ñuy xiif sa kaso gay sonn fa ñàkk fayda nag, ñàkk fayda ba dof ni borom kër gu ñuy dab di ñand. Moo tax ñu bala yow nga di leen tëjloo ka seen bëñ yi di jóoru si suufa ka lu ne di leen dal ngir yow ko bu lakk wuñ suuli wile, yow muus muñ suuli mile, sa bëñ yi ni muus muñ jaale. Soo ñëwee soññooral Facebook di wax ne hey, Sa bëñ yi ni muus muñ jaale nga soññoral Facebook di wax ni xaj bu xiif rek. Hey, wala kaana bëri façon wala. Sheriff Ceesay, yow ba nga toskaree ba sa jabar ju rafet ju baax jële raw la, Sheriff Ceesay, nga dikk di yuuxu Facebook di raylu Gambien yi. Sheriff Ceesay, Gambien yi ngay raylu ak a dammlu seen bëñ yi, luñ la def? Yow yaa foxantoo sa jabar ju rafet jële bam raw la, góor gu la gën te dàq la, gën laa rafet, takk ko. Loolu lum taxee fi mu ne ba ngay jël sa dépresse bi yëpp di ko teg nit ñi, di leen rey, di reylu nit ñi Gambia? Sheriff Ceesay, nit ñu ñàkk fayda ñi ngay reylu wala? Man sama benn famille bokkul si nit ñi nga xam ne ñoo la gën a bugg Barrow dem, ndig Barrow ni muy daw lopitaan yi ak di ko ignore, du ko tudd sax. Ba tey duñ génn, xam nañ ne génn bi du tax Barrow dem fenn. Fa ñuy xaar ba vote jot, lu mu yàgg-yàgg vote dana jot. Barrow mënta daw vote. Ndegam Yaya Jammeh ninki nanka la vote génnee. Barrow su defarul Gambia, nit ñee koy votal mu génn, nit ñi dofuñ. Waaye yow Sheriff Ceesay, nga yebaate te soxot te bon, moo tax nga jël sa bëñ yi leen ni muus muñ jaale. So ñooral ci Facebook bi léegi sa bëñ yi ni joxi dugub rek. Dosum yow, man maa ngi ñëw wàcc si moto bi. Fi mu ne Sheriff Ceesay, nañ la suuli. Jéggalal nit ñi, génnal dem wuti poli lamp mbëkk ko, sa bëñ ya jóoru ni bëñi góor ga nga jóor noonu. Ku ñàkk fayda nag nga naan ko next month na génn. Ba mu génn ngay jóor ay bëñam ka yu kenn xamul. Moom la ñuy suuli, moom la ñuy suuli. Yaa ngi may dégg? Moom la ñuy suuli ne góor googa nee ak métitam ya rek, you know, ak bëñam yu jóoru ya rek. Man maa ngi ni town lay dem, moo tax góor googa bëñam yu jóoru yooya, ñeneen ñu seen bëñ ya jóoroo noona ñoo ñàkk fayda, ñoo ñàkk fayda. Wax leen seen mbokk yi Gambia ñu toog, te buñ topp Sheriff Ceesay fa leen di reylu. Ba pare toog ak bëñam yu bëri yooyu ni muus mu sibbutu. Fay toog ak moom Angleterre di naan café. Hello Mariatu, I'm fine, thank you. Na nga def? Fay toog Angleterre di naan café, bëñam yu jóoru yooyu ni muus muñ jaale. Ba pare rey nit ñu ñàkk fayda ña ñëpp. Toog leen di ko seetaan, yéen wéda di ngeen. Barrow mënu leen koo génnee noonu ni gune gu ndaw bu ñuy génnee, lii du caaxaan. International community bi duñ ci def dara, comme nañ ñëwee woon wax la kii mu génn, nu mu tuddati, Yaya Jammeh mu génn, bu mu tax ngeen fuuy mel ni gune gu dof, xamu leen lu ngeen di def. Yaya Jammeh ak Barrow du benn. Yaya Jammeh situation am ba ak Barrow situation am ba du benn. Def leen seen bopp nit, nit ku ñuul. Moo nit ku ñuul kañ la ñuy doon nit? Just because defoon ngeen ko Yaya Jammeh mu daw rek, doosin mi ne ngeen koy def Barrow. Dafa xuute. Yaya Jammeh bosam fa xuute ak Barrow ni démb ak daaw. Barrow fañ ko mere ngir lum defarul réew mi ni mu buggee mu defar ko. Plus ni muy waxee ak nit ñi ak ni muy defee. Suma maas yi woon lopitaan yi laa ko gën a dawee, laa ko gën a meree. Defarul lopitaan yi, toogul wax nit ñi ne danaa defar lopitaan yi, dem seeti lopitaan yi, ñu nataal ko, gis ne faale na réew mi, deful loolu. Moom la ko suma maas yi jéppee. Nit ñi continuer di dee rek, gune yi ndaw yeeg mag ñeeg ñëpp. Ku xamul njëgi Sénégal dee ñu robi la. Waaye ba tey loolu fa xuute ak Yaya Jammeh ma daan jël nit ñay ray ak a tëjloo ka réep ka lu ko neex muy def, di saaga tubaab yee ka saaga àddina si ba àddina si yëpp xam Yaya Jammeh ni mu mel. Nit ñi wate ko si élection bi mu génn nekk nit ñi win ko, mu ne nit ñi winuñ ma. Ku nekk xam na ne àddina juróom-ñaar xam nañ ne colonisation, réew ma yëpp suñ xàndee fu mu jaar ñu win président ba. Loolu gune gu xem 2 at goo xam ne masta vote sax, boo ko waxalee luy vote rek dana xam ne, boo ko waxalee vote nu muy doxee yëpp, waxal ko luy colonisation, dana xam ne président bu nit ña ñëpp xàddina bu yëpp xàndandoor join danañ la win. So moo tax international community bi ñëw ne Yaya Jammeh na génn. Xam nañ ne nit ñi ko win 100%. Saka réew ma nga xam ne ñëpp a ngi ko mere xoon ci nim ñuy def. Looloo tax Yaya Jammeh bosom fa xuutee kii, fa xuute ni démb ak daaw, te yéen a ko tay, ngeen a yabaate te soxor te bon te bugg a reylu nit ña. Yéen gannaaw bu ngeen gisee góor gi le ba bëñam yëpp jóoru, ndeysaan, deret ji sang ko, muy yuuxu naan alim maa koy. Ay ndeysaan, nit ku ñuul soxor nañ. Woy ñun nit ku ñuul lu ñu dal lii jàmm la.
Gannaaw bu ngeen gisee lii ba pare, ngeen taxawati ba tey ne na nit ñi génnaat weer wi ñëw nii. Yéen ñi nga xam ne police yi fañ leen release, ngeen taxaw di defante naan police yi lu tax ñu release leen, fekk waxuñ leen lu taxoon ñu jàpp leen, yéen du ngeen dem, ngeen di siisu foofa toog. Ay hope ne da ngeen fa toog ba màggat suqi bee jaaw, ñu di leen yót xañ ca buntu police station ba. Ku ñibbi nag ma xam ne duhoo góor. Yéen ku ca ñibbi ma xam ne mënoo a defante. Yéen ñëpp toog leen ca buntu police station, ñu di leen fa yót xañ, di leen fa yót reer, ngeen samp falal dëkk fa te du wedu leen. Te du ngeen a mën a defante te kon fi tam yaru si famille wujje. Mag gis seen yaay yi di xuloo ka tàccoy defanteeg seen wujj yi, liggéeyante ka defante. Moo tax ngeen kon fis dof ba rakkati ko sol seen dàll yi taxaw. Fi mu ne dem leen taxaw ca buntu police station ba bañ jaale leen fa ba xam ku koy yëg. Nañ leen jaale sa buntu police station ba ba xam ku koy yëg. Yéen a ngi may dégg. Dem leen ngi ñu génnee leen, ngeen toog sa police ya ne duma dem fekk waxuloo ma lu tax nga jàpp ma, di defante mel ni ku wetul. Yéen mën ngeen a defante nguur. Xam ngeen lu tax ñu jàpp leen. Lu tax ñu jàpp leen mooy li ngeen di nekk di génn lu ñàkk fayda lu ne ngeen génn ni ku wetut, ni gune gu xam 2 at moo tax ñu jàpp leen. Xam ngeen ko. Yéen a ko tay. Yéen a ko tay, ngeen a toskare. Thank you. Ngeen a toskare. Yéen a xam lu tax ñu jàpp leen, seen defante mañ leen di suulee xaale tax ñu jàpp leen. Ah, but bu Yàlla sàkk ngeen génn di démontrer ni jonki yuñ suuli. Di passé jógee bitim réew, ñële jógee Angleterre, ñële jógee Germany, naan "I live in Germany, maa ñëw only pour this." Yow lañ war na damm sa bëñ yi, yow góor googa naan "I live in Germany, I come for this." Yow góor googa ma gis ca interview ba. Yéen ñi dëkk bitim réew, yéen lu tax du ngeen dee dee wala ngeen gaañu si lii, ngeen di rey nit yi Afrique yi rek si lii, aka di leen damm seen bëñ yi? This is not fair. Yéen yéen a war a ne ñi seen bëñ yi dee damm, kuñ ci robe ñu robi leen. Ngeen jéggal nit ñi ne Afrique, parce que yéen yéen a dee commencé lii. Yéen a ko dee commencé di WhatsApp nit ñi ne Afrique, te lu ngeen leen wax ñu def ko ngir 1 pound yi ngeen leen di yónnee. Lu ngeen leen wax, xam ngeen ne boo dëkkee bitim réew, loo wax rek Afrique ne "Yes, that's right." Loo wax ñu ne "It's right." Ah, su ngeen ñëwee di blackmail nit yi Afrique yi naan xool leen bitim réew ni mu mel, xool leen ni mu développé. Ñun loolu lañ bëggut, dañ bëgg Afrique développe, te fekk ngeen di duul, ngeen a xañaan te soxor te bon. Ngeen di mbubboone ngeen a bëgg Afrique développe. Moo tax te fekk xóor na leen ni xañaan te bon te xañaane Adama Barrow nguur gële moo tax ngeen di wax. Dëgg la Adama Barrow defarul lopitaan yi ko suma maas yi meree. Dëgg la Adama Barrow ni muy def dafa slow. Dëgg la Adama Barrow fay kayi kayi di nelaw ak biitam bi nit xar mu sibbutu. Dëgg la Adama Barrow fay kay kay ka defi yëf, waaye mu ngi tane fi mu ne. Te Adama Barrow ni ngeen koy defee di rey nit ñi du tax mu génn. Kum ci biram naqadi bu time mi vote jotee nga vote ko mu tukku sa xaj. Fi mu ne jéggal leen nit ñi ngir Yàlla yonent ba mbaa ñu robi leen. Gambie yëpp nag nañ jóg di julli di ñaan. Man fi mu ne may julli sax de. Fi mu ne delluwaat naa si suma julli waxtu juróomi. Danaa commencé di ñaan. Mboolem koo xam ne ma wax ndànk, maa ngi dugg si bitig bi de. Fa am lu ma jëndal si suma xarit bi fii. Mboolem koo xam ne, Primark de seen mbubb yi nice. Primark tay dañuy façon de. Léegi tey suma internet bi dog. Primark xamul internet te xamul fu ma jëm, sa kaw laa jëm. Mboolem koo xam ne, mboolem koo xam ne, ma wax ndànk, mboolem koo xam ne yaa ngi ràng 3 years junta bii ne nga koy continuer by force te baan nañ leen. Yàlla na la xaqi Gambien yi dal. Yàlla na la xaqi góor googa bëñam yi jóoru noonu deret ja sang ko dal. Yàlla na la xaqi nit ñi ngeen di tiital ba nit ñi duñ xam lu ñuy def dal. Yàlla na la xaqi borom business yi nga xam ne bu Yàlla sàkk ñu ngay tëj seen business ne ngir yéen dal. Dégg ngeen ko. Salaam, maa ngay dem, xam leen guddee.